Qutayla bint Abdul Uzza moo ñëwoon doon ziyaare ji doomam jooju nga xamante mooy Asma, ndax waxoon naa leen ne Qutayla bint Abdul Uzza du woon ab julit, du woon ab julit. Moom Aboubacar tàqalikoo woon nañu ca jamonoy ceddo ga. Léegi nag ñu ne ba mu ñëwee nag di ziyaare si doomam Asma, Asma ragal a jëflanteeg yaayam benn jëflante, ndax yaayam du julit te moom ab julit la. Mu daw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di ne ko sama yaay de daa ñëwoon ci man siyaar si ma. Léegi nag te moom dafa xemem ci jokku ma. Léegi nag ndax man mun na maa jokk sama yaay wala déet? Bi maanaam dafa ñëw pour jokk si ma ak bokk, ndax man mun naa kaa jokk ci ak bokk wala déet? Yonent bi ne ko naam, sili ummak, bi maanaam waawaw, jokkal sa yaay, bi maanaam demal nga jokk sa yaay, ak li muy nekk nekk yéefar yépp, demal nga defal ko teraanga. Kon loolu li ñu fi déggee mooy même bu sa waajur nekkoon tey koo xamante yaa ngi bokkoo leen diine, yaa ngi dégg, islam terewu la nga defal ko teraanga, islam terewu la nga defal ko teraanga. Waaye nag moytu teraanga ji waa Sénégal di wax de. Waa Sénégal li ñuy wax mooy dañ naa la même bu nekkee sa waajur dafay naan sàngara, demal ca baar ba nga jëndal ko sàngara indil ko. Déedéet, déedéet, sa waajur buy naan sàngara du yow yaa koy dem jëndal ko sàngara di ko jox. La nga war doon teg moom nag, mun ngaa yëkkati xaalis jox ko, moom moo xam mu dem naan sàngaraam, yow yaa xam, moom moo xam. Waaye la nga xamante ne daal mooy mbaax di dox sa digganteeg moom, defal ko ko, nooyal ci sa kanam, ci kanamam, jox ko ak xam, bu ko gëdd, bu ko yuuxu, bu ko wax naka sudul noonu. Yaa ngi dégg? Te lépp loo xamante ne nii bi maanaam soxla na ko sa digganteeg moom, mu nekk loo xam ne suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala doo ci am ay daanam, góorgóorlu ca. Waaye nag bu la doon forcé tey jëmale la ci ak kéefar wala mu lay jëmale ci loo xam ak bokkaale Yàlla la, lankal. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, la Yàlla wax. Waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, àndal ak ñoom ci àdduna ci yiw, ci teraanga. Kon loolu islam jàngale. Kon mbokk yi, Asma nii la def, mooy bi maanaam sàmm na kóllëre googu, waaye jokku na waajuram bu jigéen woowu muy yaayam jooju nga xamante mooy Qutayla bint Abdul Uzza, jokku na ko, def ak moom ay teraanga. Kon loolu bi maanaam wane na ne bi maanaam jàmbaar la woon lool. Am na ñuy wax ne Qutayla bint Abdul Uzza, am na ñu koy wax, am na ñu naan bi maanaam dugg na ci islam, ndax ci mujjantalu dundam dugg na ci islam. Waaw, am na ñu wax loolu. Am na ñoo xamante ne bi maanaam nee nañu duggul woon ci islam. Waaye daal li gën a bëri ci borom xam-xam yi, ku demee ne Al-Mustaghfiri wax na ko, ku demee ne bi maanaam Al-Hafiz Ibn Hajar wax na ko ci Al Isaaba, nee na bi maanaam mujj na ca mujjantalu dundam, ca mujjantalu dundam ci la duggee ci islam, moom Qutayla bint Abdul Uzza. Kon Yàlla baaxee na ko bi avant muy génn àdduna dugg na ci l'islam ba bokk ci saxaabiyaat yi. Kon Yàlla defal na ko tawfiq. Mbokk yi, simaatun samiqa wa makanatun laiqa, bi maanaam ay mandarga yoo xamante ne mandarga yu kawe, waaye am tamit taxawaay boo xamante taxawaay bu Yàlla. Fi shaxsiyati Asma radiyallahu anha jawanib rai'a tadullu ala tafarrudiha fi majalati xay, bi maanaam fi majalatin xayira. Ñu ne ci jëmm ki nga xamante moom mooy Asma radiyallahu anha am na ay taxawaay seetlu yoo xamante ne moom da koo jagoo woon, waaye daf cay wéetoon lool. Ñu ne faqad baraka Allahu subhanahu fi umriha, Yàlla barkeel na dundam. Fa umirat dahran qaaraba mi'ata sana, bi maanaam moom Asma Yàlla dundal na ko, guddal na aw fanam, dund na presque lu tollu 100 at. Moom Asma Yàlla may na ko fan wu gudd ba dund na lu tollu 100 at. Waaye mbokk yi, doomu adama ñàkk 100 at, ñu ne la say at gudd na 100 at, waxuñu junniy at, waxuñu 2000 at, waaye 100 at, ah, ñu ne say fan gudd na. Waaw mbokk, kon yow loo fiy defati si kaw suuf? Ah, fii yaa ngi nii, léegi li nga dese bëreetul, li nga dese bëreetul. Démb karaw gaa ngi ñuuloon ko, tey karaw gi soppeeku na weex tal. Démb doole ji bëri woon na, tey doole jaa ngi wàññeeku. Sooy dox dafa kastalu, léegi aw yat ngay mottali ko. Allahu akbar. Bëti boo mosaan a toog di xool, mun ngaa xool bi maanaam jinax di nekk ci biir kàmbam, mun nga koy seen ca biir kàmb ga, ngay seen bëtee na muy melaxee. Fii nga toog léegi, balaa ngaa xoolati da ngaa takk ay verre, 2 weer, 3 weer yu nekk nga changé ay verre. Waaye doomu adama yaa ñàkk solo. Ah waa mbokki jullit, dama ne léegi kon lan lañ fi amati ci àdduna lu dul góorgóorlu jaamu suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Seytaane ngi fippu rek di xëcc gaay bi, naa leen kaay rek di fàtt. Ndaw ñu bari daw topp seytaane ak mag ñu sàggan ñi.
Ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg def, yenkewal leen istigfaar. Di nga bu la Yàlla yenkewal leen istigfaar, boo toogee ba mu yàggal sa xel dem ci astaghfirullah rek waxal, bul hésité, Yàlla dafa laa bëgg a jéggal. Soo toogee ba sa xel nekk ci astaghfirullah, bul hésité, waxal, suñu borom da laa bëgg a jéggal, moo tax mu def ko sam xel. Boo toogee ba sam xel ñaan nekk ci rek ñaanal, suñu borom da laa bëgg a jox. Kon dañuy jégalu Yàlla. Koor a ngi ñëw, koor gaa ngi ñëw, bëri la bëri bëri, bi maanaam del bëri ci say wax astaghfirullah, di jégalu Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la hawla wala quwwata illa billah. Xam nga loolu mu firi astaghfirullah mooy yaa ngi jégalu Yàlla say bàkkaar yi nga defoon, ndax bàkkaar yooyu mun na dox sa digganteeg tuyaaba, mun na dox sa digganteeg jëf loo xam ne santaane borom bi la. Waa ji dafa ne woon man de bi maanaa ay fan a ngi nii wala ay weer a ngi nii bëggum su ma bëggee def xiyaamu layl rek du ma ko mën, sama yaram wi day gis kan. Waa ji ne ko kabbalat ka xati'atu, say bàkkaar doo nga la ceene, say bàkkaar la ceene. Nit ki dina def benn bàkkaar, bàkkaar boobu Yàlla ceene ko ci ba dootul defati li nga xamante mooy lu baax. Yenn saa yi nga bëgg a julli ji mbooloo, doo mën a julli ji mbooloo, fekk ay bàkkaar ko tax, ay bàkkaar, ay ñaawteef ay tax doo mën a julli ji mbooloo. Kon koor gaa ngi ñëw, jéggulul Yàlla say bàkkaar, nga woyof toy ci bàkkaar yi. Ñaareel bi mooy del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent boobu ngay julli ci moom dina indi ñu faral la say bàkkaar, waaye teggil la li diisoon li nekkoon sa kaw. Ñetteel bi mooy laa hawla wala quwwata illa billah, mooy danga naan pexe aw ma ko, doole aw ma ko, li ma Yàlla sant munuma ca dara, du sama doole, du samay pexe, xanaa Yàlla dimbali ma ci. Mooy allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow dong la ñuy jàmm, waaye nag yow la ñuy dimbandikoo. Kon loo bëgg lu baax te Yàlla dimbaliwu la ci nga def lu baax, doo ko def. Kon dañuy dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala. Kon soxna si Yàlla baaxee woon na ko, amoon na fan wu gudd, demoon na ba am presque 100 at, li ko manqué woon tuuti la woon. Te 100 at yooyu li ko manqué tuuti la, waaye benn bëñam waddul, benn bëñam waddul. Wa dallat muxtafidatan bi aqliha, am xelam tamit naaxut, naaxut. Xam nga jigéen gaaw naa naax. Tey da ngay jigéen joo xamante am na 60 at, 70 at rek mu commencé naax. Ñu naan ndeysaan léegi dafa commencé naax, 70 at dong la am, 70 at dong la am commencé naax. Kii nga xam ne dem na ba am 100 at te naaxut. Waaw, ñu ne te xalaat tamit bu mosaan a xalaat wala mu wax dara, la muy wax day nekk lu jub. Ay kàddoom it da daan nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu baax yoo xam ne yu jub. Walam tatawaqaf an al ataai wa amali birri wal xayr, mosta taxaw ci li nga xamante ne mosta sàggane li nga xamante ne moom mooy joxe ak jëf yu baax. Wa shahidat maarakata Yarmuk, fekke na xareb Yarmuk. Xareb Yarmuk mi ngi nekkoon sa jamonoy Abu Bakr. Maa zawjiha Zubayr, mi ngi àndoon ak boroom këram Zubayr ibn al-Awwam. Wa kaana laha mawqifun shahir fi hadihi al-maaraka, amoon na fa taxawaay bu mag boo xam ne taxawoon na ko foofu ci biir xare boobu, moom kooku nga xamante mooy soxna soosu. Wa fi dilli al-xulafaa ar-rashidin xadiyat Asma radiyallahu anha bil makanati allaiqa allati tastaxiquha. Ñu ne ci jamono xulafaa ar-rashidun al arbaa yooyu, ñu ne moom kii nga xamante mooy Asma am na ci place bi nga xamante mooy place bi mu méritool, mooy place bi nga xamante moom la yellool. Fa jamiuhum kaana yaarifu fadlaha, mboolem xulafaa yi ñoom ñëpp kenn ku nekk xamoon na ngëneel li mu am, xamoon nga dayoom. Wa yuqirru bi sabiqatiha, dañ daan saxal li nga xamante ne mooy ak njëkkalanteem njëkk te njëkkoon ci lislaam. Faqad kaana sayyiduna Umar ibn Xataab qad farada lil muhajirat al awwal alfan alfan minhum. Bi maanaam ñu ne Umar ibn Xataab jigéen ñi nga xamante ñooy muhajiraat yi, ñoom bu weer masaana dee wala at mu nekk dina leen doon jox, wala bi maanaam bu daan joxee rek dina leen jox kenn ku nekk junni junni. Waaw, bokkoon na ci ñooñu mu doon jox Asma bintu Abi Bakr ak Asma bintu Umays ak ummi Abdillah Ibnu Mas'ud ak yaayu Abdallah Ibnu Mas'ud. Waaw, ñii ñëpp bokkoon na ci jigéen ñi nga xamante ay jàmbaar la ñu woon, ñi nga xamante ne bi maanaam Umar ibnu Xataab fonkoon na leen lool. Ñu ne waaye nag wa min al jawanib al azima fi shaxsiyati Asma xusnu taabiriha li ruya. Ñu ne ko mënoon firi gént la moom soxna soosu. Faqad zukira anna Saïd ibn Musayyab rahimahullah kaana min a'bari nnaasi li ruya, axada dalika an Asma bint Abi Bakr. Nee nañ Saïd ibn Musayyab bokkoon na si ñu dàqoon firi gént, waaye xam-xam boobu mu ngi ko jëlee woon ci Asma bintu Abi Bakr. Asma bintu Abi Bakr da daan firi ay gént, ku mënoon firi gént la. Yaa ngi dégg, firi gént moom Ragal Yàlla moo la koy jox. Waaw, ragal Yàlla, nekk nit ku dal, am xam-xam, looloo lay jox mun a firi gént. Waaye firi gént firiwul comme ni ko gars yi di defee, jabarkat yi, buxaaba yeeg, gisaanekat yeeg, saltige yi toog ci télévision yi. Boo ne allo ci téléphone, mu ne la waaw, nangam, génneel sarax nangam, génneel sarax nangam. Loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la de. Waaw, waaja gént na di nodd, keneen gént moom it di nodd. Kii ñëw ne ah, man damaa gént di nodd de. Waa ji xool ko ne ko da ngay aji Màkka. Keneen ka ñëw ne ko man it damaa gént di nodd. Mu ne ko yow da ngay sàcc, ñu dagg sa loxo. Gars yi ne waaw, yéen kii dafa yabaate. Yow kii ne dafa gént di nodd, nga ne ko da ngay aji Màkka. Kii ñëwaat ne la damay gént di nodd, nga ne ko da ngay sàcc, ñu dagg sa loxo. Xanaa du nodd nodd la rek? Mu ne waaw, kii bi mu ma waxee ne dafa gént di nodd, damaa xool ci moom, gis ay jëfam méngoog li nga xamante ne mooy li muy wax, waaye ma gis ay bi maanaam melokaanam li feeñ méngoog biiram. Ma daal di fàttaliku aaya ba, wa azzin fi nnaasi bil hajj, wa azzin, al azan du mooy nodd, wa azzin fi nnaasi bil hajj. Ma daal di fàttaliku aaya ba, moo tax ma ne ko da ngay aji Makka. Kii nag dafa ñëw, ma xool ko, gis ci moom mandargay caay-caay. Sama xel daal di dem wa azzana muazzinun ayyatuha al-ayru innakum la saariquun. Du dégg ngeen wax ñaari aaya la, benn bokku ci bee wa azzin fi nnaasi bil hajj, bii wa azzana muazzinun ayyatuha al-ayru innakum la saariquun. Ca at moomu kay aji Màkka, ci at moomu la kii sàcc, ñu dagg loxo bi. Kon mbir maa moom ay fii ngay gis rek su waaye ñu ne la boo géntee di ree nangam, boo géntee di nangam rek nga jëlee ko noonu, fekk du noonu. Gént bu nekk dafa am lu mu wundu, dafa am lu mu yenu. Waaw, dafa am lu mu yenu. Waaw, comme mbokk yi, dafa mel ni ci waxtu wi, waxtu waa ngi nuyoo, dañuy daal di taxaw ak yéen foofu incha Allah ba ay bés bi di ñëw, ñu daal di continuer ak yéen li des ci dundu soxna su baax soosu muy Asma bintu Abi Bakr. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum.